Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni ñu ngi fii ci cinquième édition Reptel ci Tivaouane. Ñu ngi taxaw ak nag ki nga xam ne mooy champion bi. Dina wax moom nu mu tudd ak fi ma ban bergerie kilifa ziar naa.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la di présenté wu. Ñun la ab man la Aboubacry Sow, dëkk Thiès Silma, quartier Sopp da Baax, waaw.
Bergerie nu mu tudd?
Bergerie bi mu ngi tudd bergerie mère Yaay Xayr Jat Jaay.
Fu mu nekk?
Silma.
Silma.
Silma Thiès, quartier Sopp da Baax.
Kañ la taxaw ci bergerie bi?
Bergerie bi taxaw na depuis lu yàgg ba léegi, mais bergerie bi daanaka ci 2022 bi la gën a taxaw, waaw.
Si 2022 nga ko gën a taxawal daal pour nekkaa ci laadum bi.
2022 bi laa ko gën a taxawal parce que ci laa moo ma permettre, ci laa permettre, ci laa toogee pour liggéey.
Pour liggéey quoi.
Waaw.
Ça veut dire que da nga daan yar xar, mais da nga daan bouger quoi.
Waaw, souvent dama daan yar, mais café gi laa daan def li mu ëpp.
Ah, di jaay yar, di jaay tabaski ak yooyu.
Dama daan, non, dama daan def élevage laadum business quoi.
Ah ok, laadum business.
Waaw, laadum business, parce que laadum business dañ koy nu ma la mën a expliquer. Mooy li ma judd rek ma daal di jaay.
Nga jaay.
Waaw, sans ma téye.
Sans nga téye pour jéem a ut ay champion wala dara.
Non, produit bu baax ma am rek dama ko daan joxe.
Ko daan joxe quoi.
Waaw, ba tax na man lu waay wax rek dinaa ah kooku lu ma am da koy jaay.
Ok.
Waaw, moo boobu.
Lan moo tax nga jékki-jékki na xaar nag ma taxawal ut champion?
Waaw, dama am benn xar boo xam ni daanaka moo ma def champion. Waaw, parce que dama ko juddulu aussi. Bi ma ko judduloo ma jaay ko aussi. Ginnaaw bi ma jaayee xar bi laa yëg ni man mi def naa erreur, kon donc laa yëg ni def naa erreur, kon donc man war naa rattrapé waat, daal di mën a sam sama élevage pour mën ko réussir daal.
Ça veut dire nga ko jaay mu dem prouver fi nga ko jaay.
Waaw.
Ok. Léegi nag kon da nga ñëwaat nag xool pour taxawaat nag juddule champion comme ñëpp quoi.
Voilà, loolu moo tax ma taxawaat pare pour liggéey pour mën a juddule champion comme ñëpp daal.
Ok, léegi xar boobu nga joxe woon noonu, ban xar moo ko jur?
Waaw, xar boobu maa ngi ko juddulu woon ci benn femelle bu ma tudde woon Mati. Mati mu ngi bokkoon ci pan si ci sang Pa Massou Mbodj bu Sa Thiès. Si la bokkoon. Parce que sama benn copain bu ñuy wax Baye Modou Dem moom moo yoroon papaam, mu mayoon ma tëb. Après ci laa juddulu woon femelle boobu ñuy wax Mati.
Ana Mati?
Mati nag dama ko jox sama benn rakk.
Ah, moom non, bi nga wax ni da nga ko joxe mu nekk champion, moom la.
Waaw, ba tey ci suus boobu la bokk, parce que Mati boobu après moom laa dem ci Pa Xabaankan mu may ma ci tëb, ma juddul la ci ñeent mbote. Ñett yu jigéen, benn bu góor ci saoudien. Après benn boobu laa ci téye woon. Après ñaari jigéen ñi ma joxe ko, téye benn bu góor bi, téye benn bu jigéen bi, joxe yi ci des. Benn boobu nag ci laa juddulu woon mbote boobu. Ma jox ko sama benn grand. Yàlla dogal nag ci laa jaaree pour nekk champion ni.
Macha Allah. Tey nga ñëw exposé, lan nga fan lan nga yor instant bi? Dama gis benn jeune maa gis ay femelle.
Waaw.
Noo bëgg a relancer ci élevage, loo may présenté fii?
Waaw.
Lan nga préparé ak lan nga fi indi pour léegi relancer waat?
Waaw, ma ne la ba tey ci suus boobu ci laay dox ni, ndax lii fi nekk base bi ba tey loolu moo ko fi indi.
Waaw.
Ndax xar boobu noonu ma joxe woon, daanaka ci laa jëndoon yaayu borom collier verte bi. Yàlla dogal moom it mu ñëw wàcce fi ay cheikh, ma téye benn bi, joxe benn ba. Comme ba tey café gi tamit. Ma téye Waaw, moom seex la.
Collier vert bi seex la woon.
Ma joxe benn bi, téye benn bi. Benn boobu nag ci la ma sunu borom defal sutura ba daanaka lii fi nekk baasam la quoi. Waaw, parce que moo jur tëng bi mu dendal, moo jur jeune mâle bële.
Femelle bi nag borom collier bu
Femelle bi sama benn copain moo ko jox. Bu ñuy wax Cheikh Diouf. Moom benn doom Boy Ndour la.
Doom Boy Ndour bu taal la.
Non, boy doom Boy Ndour bu Thiès.
Ah d'accord.
Waaw, bu Thiès.
Jeune mâle bi nag?
Jeune mâle bële. Doomu kii la, Nucule. Nucule bu Assane Ndiaye, moom it daf ma ci mayoon tëb. Yàlla dogal ma am ci doom bu góor. Ma tudde ko yéene comme daf ma ko yéene woon.
Mâle bi nag?
Mâle bi Thiam la tudd. Grand Dame Thiam moo ko moom, sama grand bi. Dañu ñëw ci foire bi, mu gunge moo ko pour ma wéttali ko ci sama box quoi.
Ok, kon instant bi li ma mën a dégg mooy ci ay femelle nga taxaw pour uti ay tëb bu am doole pour defaraat sa gétt.
Waaw, ci femelle, base femelle laa yor actuellement di ci liggéey. Mais aussi dama yor jeune mâle boo xam ne moom laay préparé.
Moo ñaata moo am?
Moom actuellement ni mu ngi ci 4 mois ci foire bi. Ci foire bi la amee 4 mois. Aussi ma am ci yaakaar, moo tax ma téye ko. Te am naa yaqin ni incha Allah li ma gis si juddoom, bu ci sunu borom defee ndam ci kàttanu Yàlla, dinaa ci gis, dinaa ci am réussite ci kàttanu Yàlla.
Nu mu tudd?
Moom yéene la tudd.
Ah yéene, ok, moom mooy yéene. Instant bi comme daal waaw, yéene moom borom collier vert bee ko jur.
Waaw, borom collier vert mooy.
Femelle boobu baax la quoi. Ban maal moo ko tëb nga ni?
Nucule mooy papaam.
Mooy papa yéene.
Nucule bu Assane Ndiaye. Waaw, bi Assane Ndiaye yoroon.
Macha Allah.
Tam indi ko Espoir Thiès. Moom mooy papaam.
Waaye loolu rafet na.
Waaw, mais yaay ji moom mu ngi bokk ci Amdan ak magistrat.
Waaw, foofu la yaay ji bokk.
Mais kon xam naa ñu bàyyi la nga dem ba ci kanam, ñu xool fan nga jëm ak yéene ak nan ngay relancer waat élevage. Bëgg nañ Samagal TV, loolu nga wax noonu, jëmi jamono ñëw seet si wàll, xool la fan nga doon.
Incha Allah, bu soobee Yàlla, loolu moom Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Ñaata yoon nga génn foire?
C'est la première fois ma génn foire, parce que bi yoon moom il fallait que ma génnoon foire, parce que rêvé woon naa sama première foire nekk foire Tivaouane. Kon donc maa ngi doon liggéey liggéey bu pareegul, te foire bi egsoon na, mënu ma ko tëb parce que dafay am lu muy tardé ci sama affaire. Kon donc il faut que ma ñëw def sama première foire pour marquer sama empreinte ngir mu mën a yokk sama liggéey.
Ba pare amaat expérience.
Waaw, loolu la quoi.
Kon looy tëjee?
Waaw, damay tëjee ci sama tokoro. Mooy Pulo. Waaw, vraiment muy maal boo xam ni wax dëgg Yàlla.
Bi nga yor noir blanc bu mag bi, waaw.
Waaw, mooy Pulo. Sunu borom defal ñu ci, defal ci ki nga xam ne moom moo ko jënd lu raw njortam. Wax dëgg Yàlla, doon na maal boo xam ne vraiment am marqué na empreinte am ci élevage, parce que marqué na ko Thiès, Yàlla dogalul mu ñëw Tivaouane. Vraiment Yàlla dogal ko fi, Yàlla dogal ko fi. Borom nag ki nga xam ni moo ko moom muy Abdourahmane, Yàlla na ko Yàlla wuutul lu raw lu dàq Pulo. Waaw, loolu laa koy ñaan.
Pulo la tudd.
Waaw, Pulo, parce que man la ko tudde.
Yow la ko tuddee?
Man la ko tudde. Bi ñu demee ci foire bi, Xaadim Sow moo ko yóbbu woon Thiès. Bi mu demee après mu def ci baas bi pël bu rafet quoi, mu def ci pël bu rafet. Mais wax dëgg Yàlla, tur wuyu na borom.
Jox ma numéro téléphone bi.
77 la 061 86 34 mooy numéro WhatsApp bi. Beneen bi numéro bi 577 la même aussi, 511 02 01.
Jaajëf waay, kontaan.
Aboubacry Sow, Thiès. Ok.